Maaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér. Di ñaan Sénégal yàlla fi jàmm yàgg, di ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaare leen ci àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd ci hôpital yi si kër, yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féetee ginnaaw. Yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara daax ko. Ñaanal ñi caabi féetee ginnaaw, yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara daax ko. Ñaanal kullum ku nekk ci àdduna, diaspora, foo mënti nekk rek, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ak lu làmb ñëpp jàmm. Tey ñu seet si un grand champion. Ginnaaw bi mu jógee si combat mag nëpp, gisuñu ko woon, tey ñëw seet si ko. Bu ndaw, nuyu naa la.
Auzu billaahi, bismillaahi, ina wali yàlla. Ñu ngi santaat yàlla, di julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, di gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha mu tedd mi terale sunu mbégum teeg ba liggéey. Ñu ngi lay fay di nuyu àddina comme ni ñu koy waxee.
Bu ndaw, bi nga bëree sa adversaire bu ndaw nëpp ba léegi, avant combat bi xas-xasloo ngeen, wax ngeen lu ne, boobu léegi ñu gis ñu foo nekkoon.
Waaw, ñu ngi nekkaatoon di toppaat suñ ginnaaw rek, parce que làmb moom aw yoon la rek. Boo bëree ba pare da ngay toppaat nit ñi, comme fii nga ma fekk tey, essence Touba Madinatu Njurul, joorin Basiru Ka moom ko, di sunu mag, di sunu xarit, di sunu mbokku taalibe. Comme noonu lañ def rek, newoon ci terrain bi rek, loolu moo waral gëj gise gi.
Nga jël nëpp, cool yi bari, yaa mën, moo mën, ñii ñëpp ñëpp ñu ne nëpp moo la mën, coow li bari. Ma seet si la, nga ne ma arbitre bu sifflé ngay xam ne kii mën.
Waaw, parce que Idi, man mosoo fekk nit humilier ma daan ma ci làmb, mosul am. Man damay ñëw def yëfu xale ak xool ñi sama ginnaaw perte. Léegi boo nattee foofu rek mënoo ma mën a doo mën a xam, mais nëpp ñi ma xam xam na ne maa ko man. Bokkun fu nu làmb teg, bokkun fu nu teg làmb, waxoon naa la ko.
Wax ji nga wax ni da nga kaa waxoon avant, tey nga ñëwaat dëggal ko, lu tax loolu?
Parce que dañoo bokkul yoon ci làmb. Man dafa am ñoo xam ne ñoom laa war a bëreel. Làmb nag toll na foo xam ne doo laaj benn mbër, mais am na ñoo xam ne xam nañ ne damay bëree ak ñoom, waaw.
Am na ñoo xam ne
damay bëree ak ñoom, waaw.
Waaw, léegi soo xoolee sa adversaire mi ngi concentré ne moom bi la ab joxe victoire, moom dafa concentré moom ne daanuwul.
Waaw, nit mënuñu koo teggee sa ginnaaw nga ne daanuwul, loolu moom du ma ci mën a wax.
Gis nga ko bi muy yëkkati loxoom ne daw ñëw si journaliste yi.
Waaw, xam nga ku daanu wut lay, ku daanu wut lay, moom dama ko daan jël bu rëy, jël boo xam ne moom laa jàngi bëre. Waaw, dama fo ba daan ko, nga baal ma.
Ni nga jëngee, ni nga ko daan, noonu nga jàngee bëre.
Barke yàlla, noonu laa jàngi bëre, sérieux. Ñi ma topp, ñi ma doon fondool temps booy ñëpp, bi ma ko defee noo xam ne dama koy daan. Te billaay daf ma sori sax, dama ko yóotu, mais bu ma jegoon day naaw.
Nga ne nga la.
Daf ma sori, mais bu ma jegoon day naaw.
Fan nga yóbbu loolu?
Ci mën a bëre, Idi, man baaxawuma naan man dama mën bëre comme yi gars yi def, wala ay sama yaay dafa baax, baaxawuma yooyu man, parce que nit du xas boppam.
Waaye nit dina tàgg boppam.
Waaw, ci ay nitam, man manewuma noonu. Man damay bàyyi ak nit ñi rek, fu ma placé fu ma jël.
Sa combat mu nekk sa ñaata combat?
Mu nekkoon sama cinquième combat.
Ñaata victoire?
Trois victoires, deux défaites.
Kan ak kan nga daan ak kan ak kan moo la daan?
Waaw, yow loolu li ma loon naa la ko, man bonus laa njëkk a daan, pap teg ci Papa Sambène, teg ci nëb Siteu bu Ngor, caaturo kii nu mu tuddati, Buur Siteu, ñaari defet yooyu laa am.
Bu Siteu moo la daan ak Siteu bu Ngor.
Waaw.
Dafa mel ni ñaari Siteu yi dañ la yab de.
Non, yabuñu ma sax, man maa leen tegutoon mbër rek, nga baal ma ci waxin bi, maa ngi leen koy tuubal ñoom tamit, mais wallaay jàpp maa ne mën nañ ma sonal sax.
Ah, xam nga loolu coow la leen topp léegi.
Non, pas coow, xam nga làmb Idi, ñun danoo fo ci làmb, màgg ci, bokk ci làmb, am ci ay maam, am ci ay nijaay. Mënuñoo bokk ci làmb buñ waxantee dëgg. Man ni ma ñëwee ci làmb moo taxoon ma jàpp ne ñooñu waruma sax taxaw ak ñoom, parce que dama daan ñu leen man fuuf.
Ñooñu di ay champion, di ay mbër, nga ne da nga war a taxaw, fan nga wekk loolu? Yow bu
Waaw, nangul naa leen ko.
Léegi da ngay nangu ne ñoom ñoo la mën daan la.
Waaw, d'accord naa, mu ñoo ma man daan ma.
Yow ñi nga daan yaa leen mën, yaa leen daan, ay moom ñoom ñi la daan ñoo la mën, ñoo la daan.
Non, man ñi ma daan man manuma leen, yàlla ma may ndam seen kaw, mais ñoom nangul naa leen ñoo man. Làmb nga ci kanam quoi, dinañ ci mas a waxaat.
Wala mu daa nekkaat sa xel kon ku la dóor timis.
Déggoo ku ma dóor alma yar bi, lu leer laa lay wax, ku ma mës a dóor alma yar bi.
Fi mu toll nii foo jëm?
Ci làmb rek, parce que ci làmb laa nekkoon.
Comme ñan?
Comme sama moroom yi.
Seen morom ñu ngi fi ñoo xam ne war ngaa mën a laale ak ñoom.
Waaw, yow làmb long nga.
Am na ñoo bokkal làmb yéen xam.
Waaye fi ñu toll nii yow yaa war a mën a wax ne ah diw ak diw na ñëw ñu bëri.
Waaw d'accord, xam nga loolu diisul ci man, mais làmb moo baaxoo ne mbër boo tudd rek muy ndellee koy wax.
Non, du question tudd, du question dara. Say naataangoo lañ, sa làmb da leen boole, ngeen war a mën a bëri.
Waaw, comme ku mel ni Caatu Rëbës, combat dàqu ko.
La moo tax nga ne Caatu Rëbës?
Parce que yow xam nga ne moo fi nekk moment bii nii, Caatu Rëbës moo fi nekk ku ma war a bëreel, parce que Liss Ndiago mu ngi ci lii, Alias Baldé dafa am combat. Mais ñetti ñi keneen ku ma jël rek man maa wàcc sama yoon, mais ñii laa war a bëreel ci làmb.
La plupart saa bu ma la déggalee nga ne Caatu Rëbës, Caatu Rëbës, Caatu Rëbës, sa diggante ak Caatu Rëbës lan la? Dafa am lu leen boole wala règlement de compte la?
Non, man ak moom mosuñoo fekkante fenn sax, mais dama lay wax logique gu làmb, parce que damay dégg yenn saa yi ñu combat taxaw ñu ne combat amateur yi, mais combat amateur yi la, parce que moom jàmbaar la du bàyyi. Ca man du ma jàmbaar, mais ay jàmbaar may gunge.
Yéen ñaar ña fa bokk ki leen daan.
Waaw xanaa waaw, loolu tamit dëgg la.
Waaw, yéen ñaar ñëpp Siteu bu Ngor leen daan.
Te waaw noonu. Waaw, loolu nangu naa ko. Te lu mel noonu dafay laaj confirmer jàll, dafay laaj confirmer jàll.
Bu dul Caatu Rëbës.
Bul Caatu Rëbës, comme yeneen ñi ma la limal, ñu toog xaar sunuy moroom rek, mais moment bi moom nekkatul koo xam ne dañuy def combat bu jóg ñu jël ko.
Dama laa seet si nga ne Franc mbër nu mu def ni dañ laale, man la ndax lan nga ne ma ki ko daan moo ma daan, kon dañu war a leer ñu ñaar.
Waaw, xam nga kooku bu lay lee combat am nga jël ko, mais boo taxawee di ko laaj dafay mel ni dafa def ci làmb lu fees sa bët.
Ah, fi mu toll nii mu ngi si yoon de, coo nga koy dar. Da ngaa tardé si làmb, nangul la yow bu ndaw.
Ñoom si kooku la man.
Waaw.
Man ñi may bëri ñëpp ñoo mag.
Non, nangul da ngaa tardé rek mooy yow xoolal ñi nga xool nga bëri nga ak bu Siteu, bëri nga ak Siteu bu Ngor, ndaanaan yooyu dem bàyyi la fi, kon da ngaa tardé.
Non, ñooñ bàyyiwul ma fi.
Bàyyi nañ la fi kay.
Buñ waxantee dëgg, ah tey jii barke alxuraan 10 milliards boo ko tegoon billaay walaay man ak kee du ma ko jël.
Ak doo ko jël.
Bou Siteu du ma ko jël.
Yow bu Siteu ëpp lay combat, ëpp lay victoire.
Non, du question ëppi combat. Xam nga Idi lan la àddina, waxuma la làmb mais àddina laa lay wax. Da ngay xam li ngay wut, xam ni nga koy wutee.
Xam ni nga koy jëlee.
Waaw. Bou Siteu moment bii nii maanaam ci ñoom yaaw jàll bokkati bu fekkee bu
Moment bii nag Bou Siteu la gën a pare si kattan si lépp nga naan yow njaaw jàll, yow da ngaa yab Bou Siteu de.
Non, yabu ma ko quoi, ci taamu man du ma genre buy classe. Classe Non, sérieux, classe ma ko ba seen.
Fi mu toll nii yaa ngi classe Bou Siteu moom. Yaa ngi koy classe ndax boo ko bëggee jël dugal si ñoom yaaw jàll ko yaa ngi koy classe.
Déggoo ma la wax, ci cadre làmb laa lay wax, moment bii nii man ak moom du làmb.
Ndax du làmb?
Te du ma ko jël ci làmb. D'accord naa defe tamit nag, nangul naa ko ko. Moom daanaan la, nangul naa ko ne mooma daan, yàlla na ko ndam li jik. Mais wax fa dëgg neex yàlla, man du ma daan bu ndaw di jël yeneen booy ba leen li di ma ci fekk bu ndaw tourné waat di bëre waat ak yow. Loolu moom du logique gu làmb.
Dégg mu li nga wax de.
Du ma daan bu ndaw daan beneen mbër di jël yenn booy yi ba lenn fekk ma ci.
Waaw. Kenn boo la jël bu leen fekk ko si.
Non, Idi ci làmb lay waxtaan, ci yow làmb, waaw, ci yow làmbaloog nga.
Làmb la waxtaan. C'est que wax day leer, wax day leer.
Xam nga
Man damay bëgg nga naan diw li ma fi def def wala diw li mu def at nii.
Non, du cadre li ma fi def defu ko.
Kon yow li mu jël Laurent daanu moo tax ngay wax.
Yow xam nga ne moment bi boo indoon avance Bou Siteu teg ko suñ koñ, booy kenn du ko jël.
Waaw, bu ñu nee avance Laurent nga jël.
Avance Liss Ndiago laa gën a soxla de, bu fekkee wax naa la dëgg. Avance Liss Ndiago laa gën a soxla.
Ki la daan Laurent ko daan.
Mais du loolu làmb day.
Déedéet, logique la ñuy wax si làmb rek. Ki la daan Laurent ko daan, waaw wala déet?
Mais Laurent deuxième combat la doon bëree.
Yow dama laa laaj.
Man bu ma ko jëloon sama sixième combat laay pare.
Ki la daan Laurent ko daan, waaw wala déet?
Làmb mooy defee noonu. Am nga ñëw nga sama.
Dama ne la ki la daan Laurent ko daan, waaw wala déet?
Loolu nangul naa la ko. Nangul naa ko.
Kon kay yow bu ñu la seetee sa diggante ak Laurent amut lay bañ.
Mais dama la wax combat yi ma gënal. Dama ne la combat bii moo ma gënal sama combat ak moom.
Muy ban?
Sama combat ak Liss Ndiago, sama combat ak Caatu Rëbës, ay Alias Baldé, ñoo ma gënal Laurent.
Waaw, fi ñu toll nii Alliance Baldé am na combat.
Mais nekkul. Waaw, d'accord.
Liss Ndiago mu ngi ci sanction, ñu ñaan suñu borom ñu teggil ko ko. Caatu Rebeuss moom mu ngi fi. Waaye avance yi fi nekk ñu ngi fi, Franc bu mbër mu ngi fi, Laurent ngi fi, ñeneen ñi ñu ngi fi.
Waaye ñooñu lu mën doon rek dañ koy waxtaane. Mais dama la wax combat yi nga xam ne moment bii nii même bu mu ñëwoon léegi ma yóbbaale avance yi. Parce que ñooñu laa pare pour bëreel, ñooñu ñoo may yóbbu ci làmb. Ñooñu ñooy samay naataango donte ñoo mag ci aas. Yaa combat yi moo logique moment bii ci sama côté.
Kon daal sa xel fi ñu toll da nga kaa teg ci diggante Alliance Baldé ak Caatu Rebeuss.
Non, Balla Gaye dafay di may.
Fa nga ko teg kat sa diggante, da nga teg diggante Alliance Baldé, Caatu Rebeuss, Caatu Fora, fan daal fa nga teg sa bët?
Non, ay billaay walaay teguma fa sama bët mais.
Non, ni ngay waxee nii fa nga teg sa bët.
Mais dama lay wax li nga xam ne loolu làmb laal. Xam nga tey bu nekkee Da ngay dégg promoteur yi tëgg combat naan combat amateur yi. Ci amateur bu dem da ngay dagg billet.
Léegi yow ban combat amateur?
Sama combat ak Caatu Rebeuss.
Est-ce que li ngay wax nii loo gëm la sa diggante ak Caatu Rebeuss? Jàkkaarloo.
Xam nga.
Fekkee li nga xam da ngay jàkkaarloo Caat nga wax ak moom.
Xam nga booy dan man dànga sante ca man nekkuma koo xam ne damay tàccu di dànga sante kenn.
Jokko maa jor jokko leen la, da ngay wax jox leen ñu wax delloo la.
Man déggal li ma la wax, moom mu ngi may dégg. Moom bu fekkee am na staff bu baax, bi ma daanee ba ci suba gi nee nañ ko yow ak booy bi dana mas taxaw wala làmb na ko wax. Même bu taxawul sama combat ak moom làmb ko soxla. Lu sigu làmb laa lay wax. Buñ bëree dana war a bëre, buñ bëreewul dana war a bëre.
Ndax soo xoolee yéen ñaar bokk ngeen Siteu bu Siteu, bokk ngeen Caatu Rebeuss.
Waaw.
Bokk ngeen kii Siteu bu Ngor.
Waaw, bokk nëb.
Bokk nëb. Ñetti adversaire ngeen bokk.
Waaw.
Kon jaadu na.
Waaw, mais làmb mooy doxee noonu quoi.
Yow moom dafa daan kenn ki. Nga daan kenn ki.
Kenn Waaw, kenn ki daan ma, mu daan ko, kenn ki daan ko.
Waaw, moom dafa daan nëb, nga daan nëb.
Waaw.
Mu daan bu Siteu.
Bu Siteu daan ma.
Bu Siteu daan la. Caatu Siteu bu sa Ngor daan la ñaan ñëpp.
Waaw. Moment bi loolu moo nu boole.
Sama gars yi mu ngi noonu, kooku mooy bu ndaw. Ginnaaw bi mu jugee si combat am ak nëb ba léegi def na 5 combats, 3 victoires, 2 défaites. Dégg ngeen digganteem ak Caatu Rebeuss, digganteem ak Siteu bu Ngor, digganteem ak Franc Mbeur. Yooyu la wax fi ñu toll nii. Nee na nag mook bu Siteu moom waxu si. Nee na moom xool bu Siteu. Bu Siteu considère ñoom yaaw jàll bokk la wax, loolu la wax. Mais Caatu Rebeuss, bu ndaw fii nii mooy fan?
Fii mooy agence Madinatu Touba Njurul. Jëwriñ Basiru Ka moom ko.
Tivaouane Peulh.
Jëwriñ Basiru Ka borom Tivaouane Peulh, waaw. Mama bii nii bokk na ci ñi nga xam ne bu ma tëddee nelaw moom moo tax.
Kon su ma déggee sa wax, taalibe Serigne Saliou bi moo nekk sa ginnaaw.
Noonu la demee nag. Waaw, cantaakon bu mag bi. Waaw, bas mu Serigne Saliou, ndongol Cheikh Béthio li.
Fekk naa ko fa.
Waaw, noonu la demee, borom Tivaouane Peulh. Mu bokk ci kilifa yi ñuy jàppale jamono ji. Moom kuy maye teere, moom kum jaay teere sa xel war a dal.
Kuy maye teere?
Kum jaay teere sa xel war a dal.
Kon man war na maa may.
Waaw, dina la may, dina la may. Ñu ngi koy nuyu bu baax mook famem yëpp ak bépp ku muy liggéeyal. Di nuyu képp kuy xëy ci agence bi rek, ñu lay jox sa wàccuwaay. Mor Mohamed, xam nga ñoom jay naa bàyyiwun kenn. Waaw, di kontaan ci lii daal, parce que lii moom lu ma neex la. Moom danoo féete fu ne, moo tax lu nu wax ci moom xeeb ko, ci lu nu wax ci moom ñoo ko mujj a wax, parce que moom ab Baay Faal la, murit la, nit ku dëggu la, te bu jàppee du bàyyi. Ñu ngi koy ñaanal li ci kanamam rafet trop. Di nuyu waale képp ku may gunge ci làmb, suma mag, suma xarit ji fay, maa ngi koy béral nuyoo, Serif ñaan René. Di nuyu képp ku yeewoo NCB comme ni ma koy waxee, doomu ñaar tali, Grand Dakar, Cité Bissap, xaar yàlla, Derkele, fépp fu waay di jóge di ma gunge, maa lay joxaat sa wàccuwaay. Waa Géejawaay ñoom laay maam Seex, ñoom Galas, Serigne Ndiaye, bàyyiwuma kenn. Su ma doom bàyyi, maa ngi nuyu ñoom njàpp laat, ñoom aada bala yaay naar, bàyyiwuma kenn, Moodu yaa buri Moor. Di nuyu kullu kuy bawol bawol comme ni ma koy waxee. Di beral nuyoo sama buntu Seexul Xadim, Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Cheikh Abdoul Wadoud moom Sëñ Modou Farmatam Sëñ Afia. Di ñaan màggalu Cheikh Abdoul Wadoud gin génn liñ fi ñaan yépp suñu borom nangu ko. Di ñaanal njabootam gi yépp. Di la nuyu, di nuyu suma xarit yépp, képp ku ma tudd la nga xam ne xel mooy fatu. Laay borom Medina moom lu mu ñawul baaxul. Laay sama téer bi nuyul ma ko laay.
Waaw, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ziar, di jox sa wàccuwaay, di la wax nag maa ngi ñëw de, xaar ma.
Waaw, di nuyu waa cosaan ridis bi, bàyyiwul kenn, grand Omar. Di wax autorité ñaar tali yëpp ñu gën di mu jàppale suñ combat yi. Comme ni ma ko doon waxee rek, mennum père Babacar Thiam kese moo ciy génn di ma jàppale. Di ko wax maire bi Djibril Wade, moom bu kenn ñëwutoon sax dafa war a ñëw. Ku mel ni Doudou Fall, Doudou suma waay nga, mais dinaa la sànni xeer, jàppale ci combat yi. Di waxal sa papa mu jàpp ci, Doudou Fall, Bamba Fall. Maa ngi woo képp ku may jàppale ci làmb. Suma nijaay Saliou Diom maa ngi koy béral nuyoo, di nuyu suma yaay ak sama papa, di nuyu waa Bawol ñëpp, waa Siin, fépp fu may dem rek, di nuyu waa Ngàcc, di béral nuyoo Cheikh Moustapha Gueye Ngàcc, di ñaanal Baye Sëñ Mbàkke suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax. Di nuyu àddina bi yëpp, di leen jéglu, di wax ne bu fekkee wax nañ fi benn wax bu diis, nañ jàpp ne nit moo matul, mais bu ndaw moom yëkkatul xeer di ko sànni kenn, te bu sañoon lu rafet da ngay daw ci réew mi ilaa yawmi diini. Bépp mbër buñ fi tudd na nga xam ne sa tur moo fi war a génn, Mais bu ndaw yabu la wala mu lay menacé, man duma koy gaaruwaale. Idi, bëgg naa la, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi jox sa wàccuwaay bu wér wér wér, di la ziar bu baax a baax, di la joxaat sa wàccuwaay, di la ñaanal yoonu jàmm ju bëree baree baree bëri bëri. Di bëggee tamit waa Major TV yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, kooku ñu seet si woon tey jii mooy un grand champion. Kan la? Bu Ndaw, def 5 combats, 3 victoires, 2 défaites. Dégg ngeen lim fi wax, ñi mu tudd ñooy ay naataangoom, ñooy adversaire am. Nee na nag tëjalul porte benn promoteur, tëjil na porte promoteur yëpp nag. Waaw, nee na moom moo ko wax, nee na tëjil na boppam promoteur yëpp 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 yëpp. Di biggewaat ñëpp, di ziaraat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Rawatina nag ñiy safoo Idi, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax, di jox seen wàccuwaay ñëpp. Di wax nag Yàlla mi borom jàmm sax, comme jàmman nga am jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ndax garab bu jàmm, ndoxu jàmm boo ko arrosé do di dee. Beneen émission rek ak beneen ndaanaan fii si Major TV kese rek dong lay doon rang muy gaaw.